Pour nit ñi mën a dem récupérer tuuti bu subaa te mu yaatu, ñu mën a yeggale waxtaan bi, ñu yeggale ko incha Allah. Waaw, bu ko defee rek, comme ni ko capitaine waxe ci njalbeen gi, sunu mbokk Xalifa Sàll mu ngi fi toog ànd ak ñi mu àndal. Wa tabarakallahu, responsable yu bare yónnee nañu fi. Waaw, xëy na ñu ca bari sax amuñu occasion pour ma toog ak ñoom, waaye capitaine laa leen booleel, moo toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Madame la présidente lañ koy wax wala la première dame ñëw na fi ci turu président, waaye fekk ma xaw a jàpp, ma boole ko ak soxna Fatima ak yaay ñoo ko recevoir. Wa tabarakallahu, taxawaayam itam am na solo te rëy na ci njaboot ji. Ñu bare itam nag jaar nañu fi, am na ci ñu bëggoon sax ñu recevoir leen, mais dafa mujjoon xat. Waaw, yooyu yëpp incha Allah bu yaatu amee dinañ ko jéem a seet. Waaye képp ku fi sonn ci gàmm gi wala nga def fi dara ak lu mu tuuti tuuti, yëg nañu ko, note nañ ko, te it tuutiwul ci ñun, ndax innamal amalu binniyaat. Waaw, ku ci nekk ak sa yéene. Sama waa kër yi jóge Mauritanie ànd ak soxna, lu ne lu ne indi nañ ko fi, jële ko Mauritanie, jàppale ko ñoom yaay ci waañ bi. Waaw, wa tabarakallahu, waa Gambie ñoom it dem de même, def nañu lu toll noonu. Ñi nekk Europe kenn desul, rawatina ak sa Europe ci boppam. Ñoom depuis ñu def yowmul murshid ak seen taxawaay ca Brescia, waaye itam sunu mbokk ya nekk Brésil ak mbokk ya nekk États-Unis ak ña nekk Canada, ñoom ñëpp ku ci nekk ak taxawaayu boppam. Ñi nekk Afrique du Sud, sunu mbokk Ibrahima Samb moom itam ñëw na ànd ak waa këram. Ma defe ni yooyu yëpp nag buñ ko boolee incha Allah bu suba Oustaz Cheikh dana ñëw ci tudd ñëpp, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo ko moomal seen bopp. Sëriñ Mbàkke Mouhamad Mbàkke Abdul Wadud, tabarakallahu, mook Sëriñ Sidi Lamine Kunta mu ngi may tooñ sax moom Mouhamad Mbàkke Abdul Wadud, ndax maa ngi gis ñu di ko defal interview, di ko laaj sa digganteeg Sëriñ Moustapha nu mu demee. Wax na ca lu bare. Après mu daal di ni Sëriñ Moustapha def ma mos a wax ni ma sëñ Modou, journaliste bi ni ko est-ce que noonu la koy waxe? Waaw, mu daal di ree ni ko waaw, man maay waxe noonu rek, waaye moom Sëriñ Mouhamad Mbacké Abdul Wadud lay wax. Waaw, waaye fa tabarakallahu ñoom ñëpp Touba ñañ fa am ñëpp ñëw nañu, ku ci mënul ñëwit yóbbante nga. Waaye bi ci ëpp doole pour ñun mooy Sëriñ Muntaqa ci boppam, di xalif des mourides, yónnee na fi participation, wax kàddu yu rafet. Waaw.
Sëriñ Bachir Abdul Qadir aussi la même chose. Jox nañ ma yóbbanteem, wax ma it kàddu yi mu wax yépp. Waaw, sunu mbokk yi ñu am yépp ci yeneen tariqa yi, ñoom ñépp bokk nañu ak ñun gàmmu gi. Ba sunu mbokk bayfal yi, fa tabarakallahu, bi ñuy nettoyer course bi, ñoom ñépp ñëw nañu jàpp ci nettoyage bi pour wane ni ñoom it ñoo ko moom. Bu ko defee rek kon ñu sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp Yàlla ci barke yonent bi. Kenn ku ne li nga ci sonn, comme ni yonent bi waxoon ni ku def salaatu ci man benn, Yàlla dina la fay 10. Kon nag kenn ku ne benn boo def, Yàlla la ko Yàlla fay 10. Te yéen ñëpp ngeen jëriñoo ko ak seeni njaboot. Maa ngi am sama gan bu jóge Mali, wa tabarakallahu, ñu di ko wax Omar Dieye. Moom itam mu ngi fii, tabarakallahu, jàppale ñu ci liggéey bi bu baax a baax. Ñu di ko yóbbante ca sama góor ga, mu nuyul ma ko, nuyul ma waa kër ga yëpp, wa tabarakallahu. Nga xam naa bu dul woon aajam, kon bu Omar dee ñëw mu ànd ak moom ñëw fii, ndax ku bari yéene ci ñëw Tiwaawan la. Waaw, wa tabarakallahu, ñu ngi gërëm ñëpp. Maa ngay tooñ yaayu Mauritanie, à chaque fois mu toog dama koy tooñ, ndax bu ma ko gisee mu takk montre, ma ne ko ndax montre boobu nga may may? Bu ko defee mu ne ma kay jël ko. Waaw, waaye ma xam ni bu ma jógee fii ci kaw tribune bi di jëli montre, wax ji dana bare. Waaw, fa tabarakallahu, waaye c'est une façon de parler. Waaw, bu ko defee rek gërëm soxna yu jigéen yi jàppale soxna Fatima ak yaay ci waañ bi. Wax dëgg Yàlla ñoom sonn nañu lool, te ku ne xam na ni waañ neexul, rawatina ci jamonoy gàmmu nga war a toppatoo gan ñu bare. Wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp waañ yi bare nag, bu ca ne ña fa nekk ñun xam nañu ko, xam nañu it lañ fay daj. Bu ko defee ñu di leen ñaanal Yàlla wér, te Yàlla musal leen, te Yàlla fay leen seen coono. Ñoo góor ñi ñëpp, ndax góor ñi it am na ci ñuy jàppale jigéen ñi, wa tabarakallahu. Sunu mbokk bopp nag, imaam Cheikh Mbeng mook imaam Moussa Gueye, wa tabarakallahu, mu ngi may yóbbante bi mu ñëwee ci cortège bi, ni ma Yàlla daal ku yéeme leen. Ma ne ko am, mu ni ma bi nga génnee ci accueil bi, ki ma yëgal ni ma génn nga Maroc la ma wooyee téléphone, ni ma sëriñ bi génn na. Mun ma waaw, ñun ñi nekk fii sur place, nit nekk ba Maroc di ma informé man ni ma sëriñ bi génn la. Loolu nag sant Yàlla dëgg la. Mu lay xamal ni ñi yittewoo yëf yi ñu ngi feneen, fa tabarakallahu. Bu ko defee rek kon noonu la waxtaan bi day. Ñu bëgg a bàyyi nit ñi ñu dem reposer tuuti, bu subaa ci 11 heures ñu dajewaat fii. Baax na. Xam naa ñu baal ñu. Imam Cheikh Mbengue daf ma rappelé ni ma sunu gan yi fi ñëw, shérif yu jóge Maroc ak yu jóge Algérie, xam na Oustaz Cheikh moo ma leen waroon noteel pour ma rappeler ko, waaye rek xam naa xel du doy. Ñu ngi leen di nuyu te di leen masawu coono te di leen sant ci teewaay bi, te ñoom it di leen ñaanal Yàlla ci barke ki ñu bokk mu yonent bi. Yàlla na ñu bokk ñun ñëpp jariñoo li fiy wàcc ci barke. Wa tabarakallahu, at mu jot ñu ñëw di ñu wéttali, te loolu tuutiwul. Kon nag incha allahu dinañ giseek ñoom pour waxtaan ak ñoom pour lu gën yaatu incha allah. Xam naa kon ku nekk jàng fatiha, jàng lii la fi Qurayshin juróom-ñetti yoon, ñu jàng falaqi ak naasi, jàng salaatul fatixi, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dugal ci yéene yëpp. Ku am aajo yal na ko Yàlla faj ci barke yonent bi, ku amee tawat yal na la Yàlla saafara ci barke yonent bi, ku am yitte yal na la Yàlla ubbil buntu yeegay tax nga am ca la nga bëgg. Wa tabarakallahu, doom yu ndaw yi ñëw fekk ci gàmmu gi, yal na Yàlla def leen mag ñoom itam te barkeelal leen ci seen yëpp, seen ñaan ak seen jàng ak seen yëpp incha allah. Mag ñi tabarkalla, Yàlla may leen ñu gën a dund, gën a gunge njaboot yi. Xam naa ñu ngi profiter ci occasion bi waaw pour di jaale sunu wayjur bi ci Thiès, Sëriñ Moustapha Badiane. Wa tabarakallahu, soxnaam dafa génn àdduna ci bëccëg te gàmmu si woon na sax ndeysaan, waaye nag noonu la ko Yàlla dogale. Ñu jaale ko ko te jaale ko waa kër ga yëpp. Dinaa fa yónnee délégation incha allah. Waaw, sunu bay ba nekk joxoor itam, góor gi Abdou Pen, ñu ngi koy bàyyi xel te di ko dolli ñaan ndax yaramam dafa tawat. Wa tabarakallahu, li mu man yëpp ci gunge njaboot yi def na ko ba bu koy man ak bi mu mënatul yëpp. Kon nag tabarakallahu, ñu ngi sant ñëpp te di leen balu ak. May yeggal Oustaz Alioune Sall dina sama tableau ba jot naa ko. Waaw, tableau ba rafet na lool fa tabarakallahu. Yal na Yàlla gën a barkeel seen liggéey te Yàlla taxawu leen insha allahu zahiran wa batinan. Loolu mooy kaddu yi. Kon nag ñu jàng li ñu wax léegi rek te yeewante insha allah.